Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
بأنني.
Mbokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi del waat ngir fas yéene fàttali leen ci yéen lenn ci boole alquran yi ñu fi baaxoo jàllale ci bis bii, ci waxtu wii, ci ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk daara Moustapha Cissé. Ba léegi ñu ngi ci saaru Raxdi, ci njeexital bi isib wa ma ubari ak ci njëlbeenu isib afama yaxlamu. Ñu ngi joxe boole muy wax jannaatu xaddinin njeego la, muy 6, ñu ngi koy tënke ranna katafala. Baatub suriyaat yi njeeg la, ñu ngi koy tënke lala raya xasu xatu. Wa yaqulu baaru laay it 5 la. Ak am te bu ko sa loxo laal yett bii nag bokkut ak am bi ngeen miin a dégg, da ñaari am ñu te bu ko sa loxo laal yu wuute bi, bu ci ne dañ ko leeral. Bu njëkk bi jàlloon na, waaye bii mooy bu ñaareel bi, am te bu ko sa loxo laal yett. Incha allahu boole yooyu kon moom la ñu leen fas yéene leeral. Boole wi ñuy njëkkee mooy jannaat xadd nin njeegal, ñu ne la ranakata fala lañ koy tënke, mooy raxdi ak naxli ak kahfi, raxdi, naxli, kahfi, ranakata ak tooxee ak faatiri ak lam yëkku ni. Boo ko boolee mooy ranakata fala. Yooyu ñooy jannaat xadd nin njeego yi. Baati zurriyaatihim it njeego la, ñoom it ñu ngi koy tënk lala rayaqatu, mooy lanxaam am na suryaatihim, lanxaam la raaf Yaasin xafraan tóori, lanxaam la raaf raxdi Yaasin xafraan tóori, mooy moo tax ñu tënke ko noonu. Lala rayaqatu, lanxaam la raaf mooy lala ji, raya ji mooy raxdi, Yaasin, xatu ji mooy xafraan ak tóori. Wa yaqul baaru laay it 5 la, ñu ngi koy tënk. Waaw, wa yaqul baaru laay 5. Ki ci njëkk mooy xiqaabi wa yaqulu ak ilaa mataahun wa yaqulu ak xoquba deeri wa yaqulu, yëpp yooyu yëpp ci rax xaar rax di lañ nekk. Samiyan wa yaqulu ma nga ca Maryam, masweekum wa yaqulu ma nga ca xitaali, mooy suratu Muhammad. Wa yaqulu baaru laaye 5 la, yett yi yëpp ngi ci saaru rax bi defe naa. Waaw, mooy xiqaabi wa yaqulu, ilaa mataahun wa yaqulu, xuquba deeri wa yaqulu, yëpp ci rax bi. Samiyan wa yaqulu Maryam, masweekum wa yaqulu xitaali. Am te bu ko sa loxo laal yett bukkut nag ji am ama yëkkoonu ak aman usita ak aman xalaq na ama yaati, yooyu danañ ko wax, waaye bii mooy am yi nga xam ne doo ko maas te kenn du sàddala ca kanam. Kooku mooy am bisaaxirim ci suuratu Raadi, ak am bahidun ca lan bi, ak am bihi jinnatun ca saba yi, mooy am te bu ko sa loxo laal, mooy bu ko laal te amim bi doo ko maas. Moo tax ñu ne am te bu ko sa loxo laal yett: am bi saahirin raxdi, am bahidun lan bi, am bihi saba yi. Incha allah kon ma jéem leen a leeral boole yooyu ci fu mu toll ci isi baag ci saar wa. Bu dee jannaat xaddin ji ma la xam jeeg wala ranaka tafala, demal saaru raxdi ci isi ba afa man yaxla ba coro ba jëkk ja da nga fekk in xasanati sayyi'aatu ulaa'ika lahum uqba deeri wa yaqulu lasina kafaru. Ulaa'ika lahum uqba deeri jannaatu xaddinin yadxuluunahaa ma ina ulaa'ika lahum jannaatu xaddinin yadxuluunahaa. Saaru Naxli ci isib hijri ci romb xadd ka makara yi da ngay fekk wala daar laaxirati xayrun wala ni'ma daarul muttaqiina jannaatu xaddinin ba tey yadxuluunahaa. Saaru njeng mooy Kahfi ji ci isib awalam yaraw ca ni si ulaa'ika lahum da ngay fekk ulaa'ika lahum jannaatu xaddinin tajrii min tahtihimul anhaar. Saaru Taaha ci isib ba ci rubuhu minnaa xalaqnaakum da nga fekk wa man yaatihi mu'minan qad amila saalihaati fa ulaa'ika lahum darajaatul ulaa jannaatu xaddinin tajrii.
Saaru Fandaaj ci bu xul man yarsuqukum ci nisfu yaa naasu antumul fuqaraa, da nga fekk fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati bi ismihi zaalika huwal fadlul kabiir. Jannaatu adnin yadxuluunahaa. Saar lam yëg ni ci isbu sabbihi ci nisfu wa tiini da nga ci fekk jazaa'uhum inda rabbihim jannaatu adnin tajri min tahtihaa al-anhaaru xaalidiina fiihaa abadaa. Soo ko boolee muy juróom benn jannaatu adnin yi am ci alquran yooyu la. Bu dee durriyaatihim it jeegoo dañ koy tënk lala rayaxatu lajj muy saaru lan xam ci isib inama yastajibu ci nisu wa hajja da nga fekk wa min abaihim wa zurriyatihim wa ixwanihim. Geneen lajj ci saaru laxaraaf ci isibu wees na taq naa ca robu njëkk ja da nga fekk wa saxasa rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatihim. Raji saaru raxdi ci isib afaman yaxlamu ca robu njëkk da nga fekk jannaat hadnin yadxuluunahaa, jannaat hadnin yadxuluunahaa tajri jannaat hadnin yadxuluunahaa wa man salaha min aabaa'ihim wa azwaajihim wa zurriyaatihim wal malaa'ikatu yadxuluuna alayhim. Yaji ci saaru jaal muy suuratu Yaasin ci wa maa anzalnaa ci rawu jëkk yéen nga fekk ayatu lahum annaa hamalnaa zurriyaatihim fil fulkil mashuun. Xaj ci saaru xafraan ci si faman aslamu ci rubu nisfu xaymim na nga fekk rabbana wa adxilhum jannaati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min aabaa'ihim wa azwaajihim wa zurriyaatihim innaka antal aziizul hakiim. Tu ji saaru tóori ci isi bu xaala famaa xatbukum moo ci rubu faakiina da nga fekk alxaqnaa bihim zurriyaatihim wa maa alatnaahum min xamalihim. Bu dee wa yaqulu baaru laaya juróom nag saaru rax di lay dem fala yaq ya nekk ci isi bu maa ubariyu ci rubu wayn tax jab da nga fekk wa inna rabbaka la suu maxfiratin linnaasi ala sulmihim wa inna rabbaka la sadidul xiqaabi wa yaqulu. Ba tey saaru rax di ci isi bu afaman yaxlamu ci roba jëkk jeen rek fekk ba fariha bil xayaati dunya wa mal xayaatu dunya fil axirati illa mataahun wa yaqulu lasina kafaru. Ba tey saaru rax di ci isi bu afaman yaxlamu ci rubu masal da ngay masalul fariqayni masalul jannati lati wu'ida tax da nga fekk wa saya'lamul kaafiru liman uqba daar wa yaqulu lasina kafaru lasta mursalan. Kon ñett yooyu la. Ba tey saar Marem ci isibu xaala alam aqul ci rubu jannaati da ngay fekk hal ta'lamu lahu samiyya wa yaqulu linsaanu. Saaru qitaali mooy suuratu Muhammad ci isibu xaamim ci nisfu afalam yasiru da nga fekk wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum wa yaqulu lasina amanu. Bu dee am yi ma ne la bu ko sa loxo laal yet demal saaru ci isib afaman yaxlamu ci robu jëkk ja da nga fekk am tunabbi'uunahu bimaa laa ya'lamu fil ardi am bi saahirin minal qawli. Demal saaru lan bi ci isib iqtaraba ci rubu wayna sayaatiini da nga fekk qul in adri aqariibun am ba'iidun maa tuu'aduuna aqariibun am ba'iidun maa tuu'aduuna innahu ya'lamu jahra minal qawli wa ya'lamu maa taktumuun. Saar saba yi nga fay jeexale ci isib wa man yaqnut ci rubu wa yara llaziina uutul ilma da nga fekk aftara alaa kasiban am bihi jinnatun, am bihi jinnatun jooju moo ko ñetteel. Kon xam naa maa ngi taxawul foofu, lu ci jub rek ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng nag ñoo xam ne ci ñun ñii doon wax la. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.